Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la seen mbokk Alioune Sall. Li tax may yëkkati kàddu gi jëme ci yéen, incha Allah, mooy ndaje bi nga xam ne bëgg nañ koo daje samedi bi ñu dëgmal, tolloog le 7 ci weeru novembre, bu 10 heures jotee ca fële ca Colobane, place de l'Obélisque. Ñun ñëpp ñu fas fa yéene daje, incha Allah, wan waa àdduna si yëpp ne liñ ñi bëgg a teg ci daru yonent bi, liñ ci bëgg a teg, duñu ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Maa ngi ci woon ak képp koo xam ne kii sunu am di jàmm nga, sunu xarit nga, sunu ku ñuy déglu nga, sunu kuy topp yi ñuy def nga. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yéen ñëpp noppi leen, daje fa ak ñun, incha Allah, à partir de 10 heures ci place de l'Obélisque. Jërë ngeen jëf.